Dal leen ak jàmm si xaqataay xibaar yi. Du nga koy tàmbalee si yàqu gu métti gi ñu nemmeeku si réew mi, si mariage yeeg ngénte yeeg dëj yi sax léegi ñu ngi si biir. Waaw, ñoom anniversaire, yàqu gu métti googu ñu nekkee si xew yi daal am nañ taxaw seetlu bu rëy rëy buñ si def. Bu ñu weesoo foofu dem si moodu moodu yi, nees bi police yi di leen dàq, di nangu seen i bagage, di leen tëj, coono googu yëpp ñuy dund te loolu am yóbbante ko fii seen i jaay yeeg rakk yi, mag yi, baay yi, bàjjan yeeg impaañ yi noos. Loolu du yoon, teguñu ko fenn. Bu ñu weesoo foofu tamit ñi dem si xale yu jigéen yi. Waaw, xale yu jigéen yi léegi ñoo ngi ñoom it ñoo ngi violé. Waaw, ñu ngi violé, am na suñu expert bu si yàbbi. Bu ñu weesoo loolu yëpp nag dem si benn mag, waaw, bu ñu delloo si diine wax ni Yàlla addunam gi équilibré wu ko, waaye da ko déséquilibré. Ñii mu jox leen 10 000, ñii 100 francs, ñii fukki dërëm, am ñuy laal juróom. Waaw, am na ñu nag ñuy laal ay milliards. Loolu yi daan ko gën a yaatal. Nees kiis ñu faram fàcce ko. Yow mi nekk TikTok, Instagram, dawal YouTube, fii ngay yem. Comme ni ñu ko waxee woon si bopp xibaar yi, ñu koy tàmbalee yàqu gu métti gi am si xew yi. Micro Kebetu Njaay.
Xew yi ci dëkk bi, xew yoo xamante ni ay millions lañ ciy def, te ki la dàq xew kooku noonu amul sax salaire u 100 000 francs. 100 000 francs sax mënu koo denc at ba at dellu si. Koo xamante ni buñ lay takk wala ngay takk, buñ lay ngénte wala ngay ngénte, natt yi nga dajale woon pendant 10 ans yépp moom ngay def ci xew mi. Li nga àbboon, li nga banque bi nga leboon lépp nga jël ko def ko ci xew bi. Lendemain xew bi, ndekkee sombi, añee sombi, reeree sombi. Un mois après ñu indil la plainte ndax boru jàmbur yi nga war a fay wala natt jàmbur yi nga jël te yeggali woon natt bi. Foo ko yeggalee? Nooy fayee say bor? Looy amee loo lekk? Sa doom sax pour nga jëndal ko couche problème la, dangay àbb borom boutique bi. Mais c'est quoi ça? Lan la pour wanewu, pour wan ni kii maa ko ëppale wala maa ko mën lii? Xoolal gaa yaa ngi njëkkantee ca leneen ca feneen. Loolu ñi am xalaatu ginnaaw, ñi nekk ci ginnaaw am xalaatu ginnaaw, ñooñu rek ko dese. Pour lan? Jël xaalis def ko ay millions, de jël sa millions yépp def ko ci xew, nit ñi ñëw lekkal la lépp, feccal la ba nga ba naaw dem toog.
Sant nañ la bu baax, gërëm la. Waaw, man daal leen laay si dolli: def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Waaw, bëy boo ko amee mën koo ñeentee, bëy saf rek la def. Waaw, bu ñu weesoo si loolu dañuy dem si moodu moodu yi ak micro Moodu Xulle.
Sénégal ñun duñu ay ngaaka sawaay, ñun ay nantalan, xam na nu mu demee. Da ngay yeewu fii gayen mooy loolu noonu, soo nee 10 heures 11 heures nga yeewu, laal sa benn kaasu café wu toog, def sa benn petit déjeuner, xam nga jaar brioche doore, def say croissant, toog ceene dóor. Après soo paree naan sa ndox mu sedd œuvre yaa xam bëggee ah génn sañse lu mool, taxaw ci seeti bi, laal fond bu mool, fond ba grand bee ko yónnee. Grand moom yeewu moom ca fajar nga génn nii, laal oto yi, nettoyé nii, kër kër, jël dugg si taxan bi, génn njaab, laal 15, lépp grand bi la, wala sa grand frère wala sa nijaay wala sa papa koo xamante ne mu ngi ci kaw bi. Ñi nga xam dañ leen war a leen remercier chaque jour di ak coono yi daj. Yow ngay tal yooyu noonu, moom talu loolu, moom mu ngi guddig ba ceeg suba ngoon, boo julli sax guddig la koy dajale. Yow yaa ngi nekk ci luxe, yaa ngi nekk tëdd gàll bi ngay tëdd sax, clim beeg ngay taal, écran bi lépp grand bi moo ko fayet yónnee ko. Gaa yi ngi ci coono, ñoom taluñ loolu, ceeb bu neex bi lépp, te ñoom li ñuy lekk bokkut ak yow li ngay lekk. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall lam da ngay gis ko waa joo xam dañoo toog taal commande dem nii xar kër xool lekk lu neex, te ki tax loolu noonu waroon sëñ Sall la may lekk sax su la ko woon nga ne déedéet.
Ah, loolu doy na waar. Moodu moodu yi tamit ñoom ñoo war a yeewu. Boo nekkee Europe, bu fa nekk yow kese, jël say rakk yëpp nga bàyyi leen Sénégal te leen yóbbante ñuy noos, jël buubal ñëpp yóbbu. Waaw, ne leen jaay leen, ñam leen si sedd bi comme ñëpp. Waaw, bu ñu weesoo loolu dañuy dem si 2023 bi di ñëw ak xale yu jigéen ñi, ñoom it viol yi ñu tàmbaleeg ñoom seen.
Yéen Sénégalais, yéen laay waxal. Dèjà démb sama benn mag bu góor lañ violé, benn xale bu jigéen moo ko ñëw woo ko violé ko, mu dellu mu dem boole yaayam. Ngir Yàlla ak jëm Rasuuli, 2023 bii ñuy dugg kenn violé tul jigéen. Léegi foo fekk moom xale jigéen yee dem violé. Lii lu mu doon? Maa ngi nii sama mag yi instant bi duñ ko yóbbu xool yaramam bi yëg noonu.
Ah, yow it sa mag ji tamit kenn gënu koo ngéwale, moom it dem na hôpital yooyu yëpp. Ah, no commentaire. Waaw, bu nu weesoo loolu ñu dem suñu góor gi mu wax ñu si àdduna bi ak Yàlla nu mu ko organisé ak lépp ak déséquilibré bu si nekk.
Yàlla su ko neexoon day yemale, waaye kon daa gis ñu get seen du wàll seen cër sam borom moo tax yemalewul. Déggoo ma de, Yàlla bu ko neexoon man ak yow textiles lay def, waaye kon daa gis ku gedd cëram noonu du neex. Nii mu ko doxale moo neex. Jox kee 200, jox kee 300, jox kee 100, jox kee 10, jox kee 5, kee mu ni yow amoo dërëm.
Yow doo sax lekk, doo am dara. Nii la Yàlla doxalee ay mbiram. Waaye bu ko neexoon yemale lépp, kenn du taxaw ci yow naan la ñaalo gañaa ak may.
Ah góor gi jërëjëf, man de xam naa ñu sédd 2500 si laa bokk. Mbokk yi, bu loolu weesoo lépp ñu yemale ko fii ba beneen yoon.